Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Maxtaar Sekk, ñu ngi lay fay nuyoo, di jaar ci yow di nuyu mbokki Kaffrine gépp, di nuyu waa daara ji, di nuyu way jur yu jigéen yeeg yu góor yi, nuyu président, nuyu bàlleel ñu mbooloom daara ji ñëpp. Tabaarakallahu, di sof rek ci li nga sos ci déclaration bi kilifa yi génne jottali ko njaboot yi, te mooy ren dajaloo ji Tiwaawoon di xal-xali ak a xal-xaloo. Lu ngeen fiy wut ñu naan dañuy gàmmu si, amul ren. Li tax amul mooy li taxoon juróom-ñaari weer yi ci ginnaaw julli ji wuñ juma te am fuñ ko teg, loolaa tax mënuñoo gàmmu ji ren te am fuñ ko teg. Bu ñu amoon fu ñu teg pour gàmmu ji rek, kon amuñu fuñ teg suñ ñàkk julli ji jumaa gi juróom-ñaari weer. Li nga xam ne nag mooy lu garaaw te ma seetlu ko ci ñu bare, mooy dafa mel ne ñàkk a gàmmu ji gi aw tiis lañ ko def, naqar lañ ko def, defet lañ ko def. Ñi naan nañu muñ, ñi naan nañu nangu dogal, ñi naan Yàlla lu mu def moo gën. Jàppee ko comme nattu daal, maanaam ñàkk a gàmmu ji ñu jàppee ko ab nattu. Ñooñu de bu fekkoon ni bañ julli jiwul jumaa yi lu mel nii lañ yëgoon ci seen xol, ñi ngi ci yoon, seen xol a ngi ciw yoon, seen ruux mi ngi ciw yoon. Mais ku juróom-ñaari weer yoo julli jiwul jumaa deful nenn, ñetti fan yi gàmmu Tiwaawan ñu ni la ren moom bul waaj, nga mel ne ku ñu tàgge ku la jege, yow doxale nga sa diggante ak sa boroom sa moroom. Te loolu ku defaru du ko def, kuñ pare ci yow du ko def. Te loolu day Seydil Xaaji Malik jàngalewu ko, wallahi jàngalewul doxale kenn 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 ci sa digg ak sa borom, rawati la di doxale moom Seydil Xaaji Malik sa diggante ak sa borom, yow mi naan njabootam nga. Kon moom ku ko defal Seydil Xaaji Malik tooñ nga ko, ndax jàngalu la ko, jëfewu ko, wanu la ko. Alors kon boo nee ci ronam nga nekk, ci ëttam nga yeewoo, ci mbalkaam ngay naane, bëgg a mel nii, di nga ko jaaxal. Beneen déclaration bu fu génnoon budul bii, man moom gàcce la may def. Wax dëgg, wax dëgg nag, ku toog juróom-ñaari weer julli ji woo jumaa, te jumaa ji moom lu mu fees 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 fees, junni duñ fi daje, mbaa jumaa ji dana rëy lool. La taxoon nga ni junni yu daje lay bañ ne fi ba léegi, ngay dajale 100,000. Ah, buñ la nee kaay layal dajale 100,000 tey tere junni, man de mënunu ko lay. Te ku ko fi defoon daañ la ko laaj nag, ku ko fi defoon daañ la ko laaj foo ko teg. Waaw, amaana nga mën koo lay nag, waaye man mënuma koo lay laa wax. Te man dama bari wax, loolu lañ may laaj. Jumaa yii, jàkk yi, malaani wasifa yi, xadara yi, dañ ko arrêté depuis mois mars, juróom-ñaari weer. Keroog la 14 mars la xalifa bii nii defoon déclaration bu mel nii, ni désormais lépp luy rungu mbooloo di leen dajale wootewu ko, santaanewu ko, te ku ko déggal moytu ko. Ni jumaa yi nga xam ne nag moom ay la yéwén ki ko fi sampoon, ñim fi am comme njaboot maa ci mag, jumaa yi moom seen caabee ngi ci sama loxo, nee naa ko ràpp. Tëj jumaay Tiwaawan, tëj zawiya Maam Seydi Hadj Malick bii ci Ndakaaru, tëj Ziwiyam bële ca Ndar nit ñi ci des kuy dégg nii laa def, ku dul dégg defal na ngay def. Alors la taxoon ubbiwul jumaa yi ba nëgëni, ne fi ba nëgëni muy woote gàmmu, sëñ bi loolu bu amoon laa ni mënuma koo lay. Xaar déclaration beeg sëriñ bi dana def déclaration ak dañ gàmmam duñ gàmmu, ñëpp a ngi mel ne ñu toog ciw nen de. Waaye man de am na ci ñu ne ci biir daara ji xam nañ ci dara, saa bu ñu ko tuddee dinaa leen ni duñ gàmm, ndax gàmmu ji moom dañ ci jam kër gi jam goo xam ni loolu xalifa bi du fi mag di ko seetaan, waxantuma laag di ko santaane. Kenn du gàmmu ji Tiwaawan ren, waaw, mbaa ku ko defit moom xalifa bi sant la ko, waaw, santu la ko, dégg nga. Kon lii man wax dëgg defuma ko defet, victoire laa koy jàppee, ndam laa koy jàppee, waaye itam damay sax tóojal xalifa bi, ndax lii nag lañ doon xaar ci kilifa gu mel ni moom. Waaw, lii lañ doon xaar ci kilifa gu mel ni moom. Waaw, bu leneen amoon lu dul lii rek waaye di yaatu làmbu kër maam Seydi Hadj Malick te nag musunoo waaye di nag. Beneen bi moo di fi lay daanele, dajaloo ji Tiwaawan la ñuy moytu, waaye gàmmu kenn terewu ko, gàmmu kenn terewu ko, xalifa bi terewu ko. Lim tere mooy dajaloo ji Tiwaawan. Ñëwut pexe naan nañ fa dajaloo te respecté mesures yi, mënuñu ko, nañu lànk rek xam ne ñoom ñoo lànk, waaye naan dañuy dem waaye daañu respecté mesures yi, dañ koo mënul, mënuñu ko. Waaw, waxtaan nañu ak docteur yeeg, waxtaan nañu ak policier ci yem, tappale la, mënuñu ko, nañ dem rek seenuk lànk ak seenuk féttéerlu ak seenuk ñàkk dégg ndigal, luñ ca góobee nag nañ ko gar. Waaw, luñ ca góobe Yàlla nay lu neex a gar, luñ ca góobe nañ ko gar, waaye kilifa gi santaanewul di fa dajaloo ji. Gàmmu nag defee ko Tiwaawan daa jekk lool ni bakkan ci xar kanam, waaye fu waaye gàmmoo gàmmu nga. Waaw, fu waaye gàmmoo gàmmu nga. Bu weer wi teroo la maam Seydi Hadji Malick daan tertoo guddi gàmmu, terewuñ ko. Mooy lan? Jàng burdu. Waaw, jàng burdu. Ku ci am sa njaboot, sa daayira, sa jàkka, sa burdu leen ba Sàmba di ca demba. Waaw, Mawlaaye Sall ji na jolli na mu daan jollee, dégg nga ko. Guddi gu ne nu jàng benn buntu, fukki buntu ci fukki guddi, fukkeelu guddi ga ak benn ñu noppalu, fukkeelu guddi ga ak ñaar ku ne ci sa ëtt, ci sa njaboot, ngeen gàmm, ngeen dundal guddik juddug sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, daa ko defee ci façon bopp, amaana daan nga dem Tiwaawan te daawoo am sens boobu, ndax rëg-rëg jaag xal-xaloo ja. Waaw, bu dee yow dong nag ak sa njaboot mën ngeen a fanaane tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbaa di waxtaane ay jikkoom ak i njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam, mbaa di waxtaane di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Togg ya nga daan def gàmmu Tiwaawan fii nga ko gën a mëne. Loo daan togg Tiwaawan rek mën nga ko togg fii. Waaw, nay ndékkil bisu gàmmu, kaamil ba ca daan topp, añub bisu gàmmu, njar ma ca daan topp, reeru guddi gàmmu, waxtaan wa cay topp, lépp xam am na fii, lépp xaj na fii, laa wax, lépp xaj na fi, dégg nga ko. Te su boobaa yéene gàmmu ji ca Tiwaawan ga nga amoon, Yàlla dana la ko fay, xamuloo ni dana la fay yoolu ku gàmmu ji Tiwaawan ga nga daan gàmmoo. Ndax ren li la tee gàmmu ji mooy lan? Ngant. Ngant da ngay am yoolu ku daan aada woo dog guddi gune, guddi bi gi am lu la fenati, ngant fekk la fa, Moo xam nelaw la, moo xam tawat la, ba dog ba defoo ko biig, boo xëyee def ko, dañ la koy pointeel guddi ga nga ko daan def. Ndax lan? Ngànta la ko tee def biig. Kon ku daan gàmmu jee Tiwaawan ngir dabu ji yiw wa, ngir ànd koog Seydil Xaaji Malik, te garante la, wax naa la ko ba tàyyi, boo beru woon def, mën nañ la nangul, mën nañ la bañ a nangul, waaye boo àndeek Seydil Xaaji Malik def na la wóor ne Yàlla nangul na la, ndax moom Seydil Xaaji Malik la Yàlla nangul. Kon boo àndeek moom di defandoo, dalay nangul. Boobu lañ doon dabu ji Tiwaawoon, boobu lañu doon dabu ji Tiwaawoon. Boobu laa ne buñ ko ngànt xañee, nañ ko def ci sunu kër, ñaan Yàlla mu ajal ñu ko ca buñ ko defee woon ci kanamu maam Seydil Xaaji Malik. Waaw, nañ ko def ci sunu kër, teg ko ci ndigalu maam Seydil Xaaji Malik. Waaw, na lépp am, lu daan am Tiwaawoon rek na am, lu daan am rek na am, ci lépp loo xam ni moom la Seydi Xaaji Malik daan digle ci gàmm. Waaw, toggi ñam yu neex, yu doy, yu bare. Waaw, ya ca war a niin na ni bat, ya ca saf suukar na saf sap. Waaw, ndox ya, ya cay sedd nañ ni guy, dégg nga, ya cay tàng nañ ni jër, dégg nga, na lépp aw yoon laa wax. Bu ca soppi dara lu dul war fii oto nangi nangi ba Tiwaawoon ak say bagage waraat ñibbisi, loolu doo nga ciy soppeeku. Mais ba nga nee cëpp Tiwaawan, loo daan def yéene ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ren defee ko sa kër. Loolu la kilifa yi santaane, loolu la kilifa yi santaane, loolu la kilifa yi santaane. Ab sëriñ boo gisee tànn ko baax yu mel nee tax, ndax ku am sëriñ bu xàmmeewul yu mel nii bu jotee day dugg ci kàmbu dugalaale la, waaw, sànku sànkaale la. Moo tax mu mat a tànn. Sëriñ daa mat a tànn, jabar daa mat a tànn, tool daa mat a tànn. Ndax lu ci nekk boo ci duggee ba sore dootoo mën a génn, du yomb, du yomb, sa génnaat du yomb. Moo tax bala nga caa duggut tànn ko de, seet ko. Waaw, waaw, ñii nu Yàlla booleel nag, na Yàlla sàmm leen. Ay li yéwén daanoo guñ ci kàmbu nag, déedéet, daanoo guñ ci kàmbu de, daanoo guñ ci kàmbu. Waaw, te Yàlla na Yàlla musal leen ci daanu ci kàmbu. Bi mahdi fadlihi wa juudihi wa karamihi, innahu waliyu dalika wal qadiru alayhi. Man Xaaj Malik Mbay Bolle, na ma daan gàmmoo dara du ci soppeeku lu dul dugg oto dem Tiwaawan. Bu weer wi teroo danaa tàmbali sama burdu. Waaw, te duma ko yalu nag, danaa ko jàng ca kaw na ma ko daan jàngee ca kaw, danaa ko daaj, daañ ma ko awu insha allahu taala. Guddi gu ne benn bunt boole kook mudariya, 10 buntu ma jàng ko ci 10 guddi, fukkeel ba ak benn ma noppalu ko, ma noppalu ko. Waaw, fukkeelu guddi ga ak ñaar nag moom ku mën a jege si na nga jege si daara ji, dinaa gàmm ba Sàmba di ca dem. Waaw, kooku moom gone yaa ngi ree, waaye Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Dañ ndékki ndékkil gàmm, daañu añ añub gàmm, lañ ca daan teg añub gàmm daañ ko ca teg, daañu fi reerit reerub gàmm insha allahu taala. Yonent bi nga koy defal, dégg nga ko, yonent bi nga koy defal. Ka ko defee Tiwaawan yonent bi la ko defal, kii ko defee fii ci Jaxaay yonent bi la ko defal. Xàmmee daa baax, xàmmee daa baax. La ca des mu daan am ca Tiwaawan comme ziyaare ji xabru yi, ziyaare ji rawdu yi, dégg nga, bu jotee toogal ci sa néeg defal sa ziyaar, yéene ko kooku bëgg yéene ca ña nga daan ziyaar Tiwaawan daana ca jot. Daan naa ko wax Tiwaawan, nit ñi nan ma dangaa ñàkk yitte rek ci rang googu ñu daan rang ne ci naaj wi ba ñàkk tooy xepp. Waaw, mën a naan 5 litre yi ndox door a àgg ca fa nga rang jëm. Te ki ngay rang ngir àgg ci xabroom, Sëñ bi avant ngay dugg Tiwaawan xam na ni yaa ngi ñëw. Boo tolloon foofu def sa ziyaar mu jot xàmmeewu laa ki sës óomam ci miiru xabroom. Ah, na ñëpp bàyyi xel li kilifa yi santaane, lu mën a nekk la. Waaw, loolu daal moom laa ni woon naa ko ci sof, amul solo, waaye dégg daa baax. Boo amee kilifa gu mat kilifa, danga koy fexee mat njaboot. Mat ko njaboot mooy bu nee weex na neel tàll, bu nee ñuul na neel kukk, bu nee daa wow nee ko koŋ, bu nee ndax nooy na nee ko nepp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.